Door rek suñu waxtaan comme ni ñu koy defee saa su nekk rek bu waxtu bi jotee ci langum politique jëm ci biir réew ak ci biti réew. Ca noonee rek ñu daal di fàttaliku comme kay ñu ngi ci le 12 mars 2025. Le 12 mars 2021 nag amoon na ay jafe-jafe yu bëri yi nga xamante ni jaaroon na fi, muy wàllum manifestation, waaye ak ñeneen ñi nga xamante ni dañoo rek daal di ñàkkoon seen i bakkan. Donc mouvement bi di wuyoo ci M2D daal di nag lancé woon li nga xamante ni mooy deuil national pour ñu mën a daal di ñaanalaat ñi nga xam ne ñoo fi jóge woon, ñoo génnoon àdduna ci li nga xam ne mooy manifestation yi. Waaye amoon ci 590 personnes yoo xam ne it am nañ ci ay blessé, waaye it am ci ñeneen ñi nga xamante ne dañ leen a emprisonné woon. Donc jamono ji nag bu dikkaatee te moment boobu nekkoon moment wu fàttaliku, nekkoon moment wu ñaanal leen, nekkoon moment bu triste ci Sénégal, bu dikkaatee dañ koy rek daal di fàttaliku waat ci suñu plateau. Mu nekk lu metti te tey sax gis nañu am na koo xamante ni daanaka témoin oculaire la ci mbir mi, ndax bokkoon na ci ñi nga xamante ni tey dañ leen a rek daal di yóbbu woon ca nungu seen. Donc Cheikh Tidiane, juriste Diouf, tey nekk moment boo xamante ni bañ ci tollee woon ca 2021, ci moment bi nekkoon na lu metti loolu, lu tiis loolu, te Sénégalais yépp doon ko dund.
Ndeysaan, soxna Ndeye Astou, hommage à ces martyrs qui ont bravé la pluie pour qu'on puisse assister à cette rupture indélébile. Yàlla na leen sunu borom xaare aljanay firdawsi, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ay jàmbaar la ñuy sargal tey, soxna Ndeye Astou. Ay jàmbaar la ñuy fàttaliku tey, jàmbaar yoo xam ne daanaka bokk nañ ci liy libéré Sénégal bañ am liberté wax jamono ji, soxna Ndeye Astou. Ay jàmbaar yoo xam ne ñoom ba xeex jotee, xeex lan? Xeex injustice ba mu jotee, ñoom dañoo fàtte seen bopp, nekkal fi askan wi, waaye fàtte seeni njaboot, nekkal fi askan wi, fàtte seeni liggéey, nekkal fi askan wi, ba wàcce ci terrain bi jotee, ñu wàcce ci terrain bi te xaaruñu ci dara dara dara. Lenn rek lañ bëggoon, soxna Ndeye Astou.
Muy lan?
Muy xeex injustice. Lenn rek lañ bëggoon, soxna Ndeye Astou, mooy rupture am ci réew mi. Lenn rek lañ bëggoon, soxna Ndeye Astou, Alternance am ci réew mi.
Muy lan?
Lenn rek lañ bëggoon, soxna Ndeye Astou, Changement am ci réew mi.
Muy lan?
Lenn rek lañ bëggoon, soxna Ndeye Astou, n'est-ce pas, réussite am ci réew mi.
Muy lan?
Lenn rek lañ bëggoon, soxna Ndeye Astou, Émergence am ci réew mi.
Muy lan?
Lenn rek lañ bëggoon, soxna Ndeye Astou, combattre ñi xam ne ñoom ñoo fi taxawoon pour nasaxal réew mi, soxna Ndeye Astou. Ñooñu tey buñ leen di fàttaliku mu def 4 at, ah, war nañ wax de amaana bu dul woon ñooñu wala bu dul woon seen mainmise ci combat bi, amaana tey liberté bii duñ ko am. Amaana ñoom buñ ci dugal woon seen loxo ci jàmm rek, parce que képp kuy xeex injustice ci jàmm nga nekk.
Dëgg la.
Donc ñooñu buñ ci dugal woon seen loxo, amaana tey jii rupture biñ gis ci réew mi du am.
Dëgg la.
Alternance bi ñuy dund du am. Kon ñooñu war nañ leen a fàttaliku ba pare ñaanal leen bu baax. Li ci ëpp solo mooy ñaanal leen, soxna Ndeye Astou.
Surtout ñaan yi dañ koy
Ñaanal leen sunu borom xaare leen aljana firdawsi ñoom ñëpp. Te man dama jàpp ne ay martyr lañ, ñoom ñëpp ay martyr lañ, parce que cause bu noble moo taxoon ñoom ñu doon xeex.
Dëgg la.
Xeexuñu woon pour seen bakkan, parce que buñ doon xeex pour seen bakkan, soxna Ndeye Astou, dinañ def comme ni ñeneen ñi doon def, maanaam daw dem tëdd sa kër.
Dëgg la.
Bu la, n'est-ce pas, policiers yi wala nervi yi buñ la attaqué, nga daw dem ñibbi. Waaye dañ doon xeex pour ñun ñu mën a fekkee lu ni mel. Te ñu ci bari ci ñoom si biir xeex bi, am na ñoo xam ne amoon nañ ci ay gaañu gaañu yoo xam ne amaana, soxna Ndeye Astou, xamoon nañ ne duñ, maanaam duñ dundaat.
Dëgg la.
Waaye ay kàddu ñu doon faral di yëkkati mooy: yéen continuer leen combat bi, yeggali leen combat bi, ñun wala ku mel ni man maa ngi dem, waaye bu leen bàyyi mukk.
Bu leen bàyyi.
Kon kooku xam nga ne, soxna Ndeye Astou, boppam taxul woon mu jóg.
Dëgg la.
Ñii jógoon ñëpp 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 doon xeex. Cause bu noble mooy lan? Pour Sénégal mën a dund li muy dund jamono ji. Soxna Ndeye Astou, am na yoo xam ne gëj nga koo dégg ci réew mi.
Dëgg la.
Gëj ngaa dégg ñu ne manifestation am na, gaañ nañ diw wala rey nañ diw wala sànni nañ ay lacrymogène diw wala tëj nañ diw di totti de keneen ak keneen. Mosoo ko dégg te fi mu ne nii. Yooyu moo fi amoon. Te tey jii buñ dundee lii, rupture bi, ba koy kontaanee, bay toog di fàttali ko ay jamono yu ne, ah, ñooñu tamit war nañ leen rendre hommage, parce que bu dul woon ñoom amaana dina demee neneen, soxna Ndeye Astou.
Dëgg la.
Loolu xam nga lan nga ciy jàngat, soxna Ndeye Astou?
Lu ma ciy jàngat, Cheikh Tidiane?
Li nga ciy jàngat mooy li Victor Hugo waxoon rek, ndeysaan.
Mooy lan? Muy lan?
Waaw: Dieu le veut, dans les temps contraires, chacun travaille et chacun sert. Malheur à qui dit à ses frères: je retourne dans le désert. Malheur à qui prend ses sandales quand les haines et le scandale tourmentent le peuple agité. Xam nga Victor Hugo foofu la doon wax, soxna Ndeye Astou?
Lu mu doon wax?
Mu ngi doon wax naan malheur, maanaam ñi xam ne bu leen réew mi soxlaa ñu daw, jël seeni dàll daal di daw ak moom. Ndax lan?
Réew mi taxaw soxla leen, ñu war a xeex pour réew mi, xeex injustice, ñu daw bàyyi ko fi. Te gisoon nañ ko fi, soxna Ndeye Astou. Am na ñoo xam ne bi xeex bi mettee pour ñu xeex injustice, dañoo tayle, ñu baree bari daw bàyyi leen fi. Waaye ñii melul noonu. Tey ñi ngay gis opposition bi nii, ñu ci bari ci ñoom dañuy sumb benn xeex ba pare daw bàyyi fa ñetti nit. Waaye ñii nii meluñu woon noonu, te tamit seeni leader meluñu woon noonu, parce que seeni leader ñoo nekkoon ak ñoom ci terrain bi di ko ñàkkante, ba amaana leader yu bari ñu jàppoon leen. Ñii ñu defoon leen sous contrôle judiciaire, ñii ñu tëj leen 11 mois, ñii ñu tëj leen 10 mois, ñii ñu tëj leen 5 mois, ainsi de suite. Kon donc li nga ciy jàngat mooy ñi fi nekkoon à l'époque neewuñu dem leen xeexi, dañ doon wax kaay leen xeexi. Xam nga leader dëggantaan, leader du na la wax va, du la wax mukk vas-y, allons-y lay wax. Leader du la wax vas-y, danaan allons-y.
Allons-y.
Maanaam du la wax demal, danaan nañ dem.
Nañ leen demandoo.
Te looloo fi amoon.
Effectivement.
Kilifa yi xam ne ñoom ñoo àndoon ak xale yi pour ñu mënoon a libérer Sénégal, nekkuñu woon kilifa yoo xam ne dañ doon wax xale yi dem leen, dem leen, dem leen. Déedéet, dañ doon wax kaay leen ñu dem. Nañ leen dem combattre injustice ensemble, mën nañ indi changement ci réew mi. D'ailleurs moo tax kilifa yooyu yëpp dañ leen tëjoon. Amul kenn koo xam ne jamono jii mu ngi jiite réew mi wala mu bokk si ñuy jiite réew mi te jamono yooyu duggoo kaso. Amul. Ba kilifa gi ñu fi am nii sax comme invité tey duggoon na kaso. Loolu lan nga ciy jàngat mooy jamono jooj daf koo laajoon. Parce que bul fàtte ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba xeex jotee xeex na. Autrement di que ne xeex dafa nekk loo xam ne boo ko tegee ci yoon, xeex lu normal la. Xam nga constitution sénégalaise dañu jox lan? Droit à la résistance. La résistance est un droit constitutionnel. Donc te li fi amoon résistance la woon, parce que face à l'oppression la woon. Face à l'oppression nag, yow peuple da ngaa war a nekk peuple bu résistant. Te loolu moo fi amoon, mu nekkoon en même temps peuple bu résilient. Donc ñooñ ñoo jàmbaarloo woon ak ñi fi nekkoon bëgg fi woon a indi fitna, waaye mu jaraloon peuple bi ñu jàkkaarloo ñoom ba luñ ci góobee gar ko, ba ñu ci bari ñàkk seen bakkan. Kon ñooñu tey dañ leen war a rendre un vibrant hommage, wax leen ni ah leen rek lañ leen mën a defal jamono ji. Témoignage yi am na solo trop, fàttali ko am na solo trop, waaye ñaan gi ëpp solo.
Ñaan gi ëpp solo.
Ñaan gi ëpp solo. Moo tax man fi ma koy tëjee mooy yàlla na leen sunu borom xaare aljanay firdaw si barke yonent bi. Lii xam ne si lañ nekkoon ba génn ci àdduna, yàlla na leen sunu borom jàppee ay martyr. Yàlla na leen sunu borom jàppee ay martyr, xaare leen si aljanay firdaw si barke yonent bi, jéggal leen seen bépp baakaar, soxna.
Amiin yaa rabbi. Foofu nga koy daanalee, waaye foofu laay koy yëkkatiwaatee ak yow juriste Diouf Cheikh Tidiane, ndax ñooñu nekkoon ay jàmbaar, nekkoon ay xeexkat pour libérer li nga xam ne mooy Sénégal, pour xeex injustice, pour indiwaat démocratie si réew mi, waaye pour xeex troisième mandat. Am na ci suñu yaay ji nga xamante ne yaay Fatima lañ koy woowee.
Dëgg la.
Mu nekkoon jàmbaar goo xamante ni gisoon nañu ko ci terrain bi, gisoon nañu détermination. Tey nag mu daal di am lu mu xamle, mooy dañ ko suba dañ ko daal di convoqué suba ci midi incha Allahu rabbi ci cybersécurité. Mu nekk loo xamante ni fi ñu tollu TB Cheikh Tidiane, ñëpp a ngi naan lu waral lu ni mel, lu waral lu ni mel, lu waral lu ni mel. Moom mi nga xamante ne mooy yaay Fatima sax, moom nee na xamagul ana yan cause moo tax ñu daal di ko convoqué suba dëkk midi. Donc dama ci daal di profité waale nga daal di jàllale waale yow it.
Waaw soxna Ndeye Astou, bu dee par rapport ak li Kayre wax keroog, bu dee parce que comme Kayre tudd na ko ba tudd ci Khoureychi, bu fekkee looloo tax amaana ñu woo ko, waa xëy na bu demee buñ ko expliquer ne ko lii ak lii moo tax ñu woo la, moom dina répondre, n'est-ce pas, à ces accusations. Waaye leen li ma ci mën a commentaire.
Mooy lan?
Mooy lan? Mooy jamono jooju dafa nekkoon jamono joo xam ne maanaam dafa amoon communion. Communion dafa amoon, c'est très important. Maanaam peuple bi dañoo suudee woon nekk benn. Waxuma la patriote yi rek ni wala ñi ñuy jàppee patriote, déedéet, peuple bi, parce que ñu ci bari ñi doon xeex bokkuñu Pastef, c'est très important. Peuple bi moo taxawoon, la jeunesse sénégalaise moo taxawoon face à l'oppression, mais nekkul woon waa Pastef seulement, c'est très important. Communion bi amoon seen biir nag, léegi entente bi amoon seen biir moo waroon ay jàppalante doon am seen biir. Lan mooy jàppalante foofu? Wax naa ko fii keroog si kaa Khoureychi. Mooy lan? Tey jii ñu àndandoo dem ci benn combat. Ñu dem ci combat bi, suñu borom dogal ne man maa ci ëpp ay moyens. Ñu dem, ma gis xale yi ñi ñuy xeexee, ni ñuy combattre injustice. Ma gis leen ne amuñu sax ndox muñ naan. Ma gis ne ku buñ ñu ngi nii di ñibbi, amuñ sax luñ reeree. Ma génne sama xaalis may leen ñu reer, wala ma génn sama xaalis jënd ndox, wala jënd leen boisson. Lan moo ciy problème?
Moo jaaxal ñëpp, Cheikh Tidiane.
Mais loolu lan moo ciy problème, soxna Astou? Gis nga kii génn nii, kii génn ba wax ba mu amaana mën naa nekk source, n'est-ce pas, de sa convocation. Muy Kayre.
Kayre, oui.
Li ma waxoon keroog rek, ce sont des personnes de mauvaise foi. Te tamit dañoo nekk ay nit ñoo xam ne amaana dafa am ñu nekk seen gannaaw di leen wax loo jamono ji, parce que xaalis mën na lu ne, bu leen fàtt loolu. Xaalis mën na lu ne.
Parce que boobu ba léegi nit ki waxul.
Timing bi, comme li ngay wax tout le temps.
Très bien, timing bi c'est très important. Parce que boobu ba léegi waxul. Pourquoi mu xaar ba léegi bëgg wax? Pourquoi mu xaar ba ñu dugg ci weeru koor, heure bi ñuy ndog, mu bëgg wax? Xam nga lan nga ciy jàngat? Mooy Am na ay nit ñu nekk ci gannaawam.
Loo ci jàngat?
Am na ay neexal yi ñuy faral def ba mu yëg ci moom, mu jël nag angu ne day dem plateau am yu mu wax. Waaye des fois di nga wax dugal sa bopp, ba pare gën a génn nit ki nag.
Dëgg la.
Parce que comme li ma waxoon laa ci wax, li valable ci moom mii, moom soxna si, moom valable ci Khoureychi Thiam. Parce que li nga ci jàngat mooy Waaw, li nga ci jàngat mooy ñoom participer nañ ci li libérer peuple bi.
Fatima, oui.
C'est très important. Participer nañ, n'est-ce pas, ci changement bi. Participer nañ ci rupture bi, mais de manière positive.
Dëgg la.
Nan la nekkee de manière positive? Ñoom Sénégal dafa yaakaar ne tey jii maanaam nga yëkkat sa dërëm rek jox ko nit rek, donc ñoom gisee nañ ko lu ñaaw. Mais ay jàmbaar yu jàkkaarloo injustice, balaa ngay mën a commenter leneen, da ngay xool lan lañ doon combattre. C'est très important.
Lan mooy source bi?
Waaw kay, c'est très important. Dañ doon combattre injustice.
Dëgg la.
Dañ doon combattre violence. Dañ doon combattre troisième mandat. Dañ doon combattre leneen ak leneen ak leneen. Kon cause bu noble la tout d'abord. Mu ngi mel ni tey jii jamono yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu jàkkaarloo yéefar yi, xeex ak ñoom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak la mu doon digal, n'est-ce pas, ñii jullit yi, ñu koy def ba gañe yéefar yi. Ñu dem ba jëmmi jamono ñu ne de ah, daan nañ jël xaalis di ko jox ñi wala daan nañ neexal lii. Xam nga, est-ce que comprendre nga bu baax?
Baax a baax.
Xam nga lan moo tax war a wax lool? Parce que cause bii, n'est-ce pas, jullit yi doon xeex, cause bu noble la.
Cause bu noble.
Loolu Yàlla gërëm na ko. Cause bii sénégalais yi, peuple bi, la jeunesse doon xeex, cause bu noble la. Parce que dañoo jàkkaarloo woon ak injustice, dañoo jàkkaarloo woon ak régime boo xam ne dafa pare woon pour faat ñi nekkoon ci dëkk bi yëpp, ku wax ñu rey la, ku yëkkati kas kàddu ñu tëj la. Ba bëgg ba pare bëggoon ñu forcer troisième mandat. Gis nga résistance boobu bu amul woon, Macky Sall day def troisième mandat par force. Parce que buñ fàtte ne Macky Sall bind na Conseil constitutionnel. Te loolu mas koo révélé. Bu Badio moo ko leeral France. Bu ko Badio leeralul woon, ñun duñ ko mës a yëg.
Dëgg la.
Macky dafa bind Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel xamal ko ne non, non, mënoo briguer troisième mandat. Looloo tax mu ñëw di ñu gëmloo naan damay cédé. Déedéet, cédéwul woon. Conseil moo ne ko mënta ne. Mais bu ko waxul woon loolu, da koy forcer. Forcing la doon def ba d'ailleurs à l'époque képp ku bokkoon ci moom mooy ay Moustapha, n'est-ce pas, Moustapha kii sa paa bi nu mu tuddi?
Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté si la bokkoon. Képp ku taxawoon ne Macky n'a pas droit, n'est-ce pas, au troisième mandat, dañ lay dàq. Dañ lay dàq. Mais tey jii nii buñ demee ba comprendre réellement lii moo xewoon nag, ndekete lii moo xewoon, nga jàngat ne cause bu noble la. Lan la nekk cause bu noble? Parce que da nga doon xeex injustice bi fi amoon. Léegi am ay ñenn nit ñoo xam ne ci xeex bi lañ bokk. Buñ amee alal ñu yëkkati ko ne ñun ñooy xeexandoo de. Waaye suñu borom dogal na ne amaana man maa leen ëpp koom-koom. Waaye mën naa génn 1000 bii de jënd ndox pour ñun ñëpp naan. Waaye mën naa génn 20 000 yii jox yow diw diw diw, lii de mën nga cee reer. Waa léegi lan mooy problème bi?
Jaaxal na ñëpp.
Lan mooy problème bi? Moo tax ma ne la ñii taxaw nii di wax nii yëpp nekkuñu ay nit ñoo xam ne ay nit yoo xam ne defar moo leen taxay jóg. Parce que waa ji li muy wax da lay leen xam nga si la bokkoon. Mu ngi expliquer ne enquête ba biñ ko maasee, si cër bañ ko maas jarta tudd.
Dëgg la.
Bañ ko maasee lay door a révélé. Léegi ba mu révélé, lan moo tax ñi mu tudd kenn tëju leen woon à l'époque?
Jaaxal na ñëpp.
Te jamono jooju daanaka ñoom ñooy yoroon justice. Ñoom ñoo yoroon lépp. Lan moo tax tëj ñu leen woon? Parce que xam nañ ne nekkul loo xam ne lu cohérent la. Parce que xam nañ ne nekkul loo xam ne jar na tëj nit. Parce que lañ doon xeex, ñoom ñoo la gënoon a xam ne cause bu noble lañ doon xeex. Kon donc duñ xaar presque un an mu ngi jot si. Ñu bëgg ñëw gëmloo ay manipulation naan ñoo telle personne moo doon financé ñii, moo doon léeg-léeg. Waaye cause bu noble la, kuñ ci jox lekkal. Parce que cause bu noble la. Injustice lañ doon combattre. Te injustice moo fi amoon à l'époque.
Injustice moo fi amoon. Donc Cheikh Tidiane, bu fekkee aussi ci cause boobee moo tax ñu woo ko, maanaam kaddu yi Kayro yi nga xamante ne jotoon na ko daal di yëkkati, te loolu dañ abrogé woon nañu loi d'amnistie bi, est-ce que ndax effacé wul loolu lépp fi xewoon?
Waaw, xam nga tey jii bu fekkee dafa laal crime contre l'humanité par exemple. Xam nga crime contre l'humanité kenn mënu ko effacer fenn. D'ailleurs la loi interprétative da koy gën a leeral, même loi bi sax bu ko leeralul. Gis nga loi bii xam ne moo war a dugg. Même bu ko leeralul tamit, crime contre l'humanité kenn mënu koo dindi.
Parce que ñëpp ci loolu la ñuy attardé wu fi mu toll, naan loolu passé na, abrogé nañu loi bi, donc ci du cause boobu moo tax ñu koy.
Non, bu dee délit politique, délit politique day duggaale ci amnistie bi. Délit politique, mais crime contre l'humanité mënta dugg, c'est impossible. Gis nga ñoom seen.
Kon ñu bëri ñu ngi comprendre. Ñu
Très bien, sondage même seen loi d'amnistie bi, buñ ko abrogé woon, maanaam ñu bàyyi loi d'amnistie bi nii, Sénégal chaque jour moo wax la ko, moo njëkk a ratifié statut de Rome. Statut de Rome moo créé CPI.
CPI reconnaître li ñuy woowe loi d'amnistie. Reconnaître ko. Te boo demee CPI, statut de Rome dañ la koy leeral, li ñuy xeex, crime contre l'humanité da cee bokk. Ñu xamal la ne les crimes contre l'humanité sont imprescriptibles, maanaam fii ba 100 ans mën nañ la see topp. Fii ba 10 ans, 20 ans, maanaam ñi def jëy ju ni mel, fii ba 10 ans, 20 ans mën nañ leen see topp. Looloo tax ma ne la ces crimes sont imprescriptibles. Waaye beneen affaire, soxna Ndeye Astou, Da ngay jàngat ne tey jii même loi bi suñ ko bàyyi woon noonu, ñii xam ne mën nañ leen considérer comme les principaux responsables, mën nañ leen àttee CPI.
Muy ban?
Donc moo tax ma ne la ñu abrogé ko wala ñu bañ ko abrogé, daanaka ci CPI benn la ci ñoom. Moo tax ma ne la même buñ ko deful, buñ indiwul loi interprétative bi tamit, buñ demee CPI, ñi xam ne responsable lañ dañuy wuy.
Juriste Diouf, jërëjëf.
Waaw, c'est très important pour Sénégalais xam loolu.
Parce que man mii sax Dama ba ma déggee kàddu yooyu, maa ngi naan ah kon ndulu yi, parce que ne woon nañu abrogé nañu loi d'amnistie bi, te comme kay abrogé nañu ko, donc kon mënuñu ko woowee ci lii. Donc c'est bien aussi.
Bu dee délit politique.
Délit politique.
Bu dee délit politique moom bokk na ci amnistie bi. Délit politique day duggaale. Waaye crime contre l'humanité mënta duggal.
Mënta
Te loolu fii ak fii ba 2 avril, rawatina 2 avril mooy nekk plénière. Si lañ koy leeral nag carrément. Buñ ko defee loi interprétative ba adopté ko nag, boobu day gën a leer, mu leer carrément ne crime contre l'humanité bokkul ci loi d'amnistie bi. Dans ce cas, képp koo xam nga nekkoon nga ci responsable,
Da ngay dem wuy ji. Am na solo bu baax a baax, juriste Diouf. Tey nag dégg naa ay kàddu yu bëree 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 bëri bëri, waaye nag lii juriste wax dégg guma ko ci woon, ndax boobu tey maa ngi xool ana lan lañ koy teewee, ci yan motif, ndax dafa defoon sortie, ndax dafa plaintoon kenn wala kenn da ko plaintoon. Loolu lépp jéem naa ko xool, gisuma ci dara. Donc merci beaucoup juriste ci leeral li nga xam ne rek daal di nga ko ci andi. Donc tra yow it dama lay bàyyi nga daal di addu jëm ci li nga xamante ne mooy 12 mars 2021, li nga xamante ne mooy nit ñu daal di tëddoon ak nit ñi nga xamante ne daal di nañ leen tëjoon kaso, waaye ak nit ñi nga xamante ne daal di nañ leen woon blessé, ñu toll ci 590 personnes le 12 avril 2021, ñu leen doon defal deuil national. Donc tey sa gis-gis ci loolu la taa ñoo avancé ci yaay faj.